Ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay ya ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen. Ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay ya ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen. Ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay.
Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér. Noonu lañ ciy tegee kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi. Waaye di ñaanal itam bu baax ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président de tous les Sénégalais. Yen bi mu yenu, yal na tiim bopp bi bañ cee tegu. Noonu lañ koy ñaanale parti opposant yëpp, di wax ne réew mi yal na fi Yàlla sotti jàmm. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi, te saa yu émission bi commencé ñu jël seen poste télévision di ko di ñu seetaan. Ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Noonu dañ koy ñaanale itam ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu delluwaat seeni kër di ñu seetaan. Niñ ko baaxoo defee rek, noonu lañ koy àndaat ak yéen, di balu ak ñëpp nag, di bal ak ñëpp, di wax ne réew mi Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm. Bourkhane Wade, sama consultant, mi ngi ci biir studio bi, waaye itam Abdou Bakhoum, sama consultant, mi ngi ci biir studio bi. Tey nag ñu am invité bu mag, invité de marque, koo xam ne li tax ma ne invité de marque la, jëf ji mu def ci làmb ak fexey ba bokk ci champion yi nga xam ne à travers le Sénégal, fu ñu limee champion yi, il faut nga ne Balla Beye numéro 1. Fitam, ñimeem ak fullaam ak faydaam ak lu mu def ci biir làmb, te guddul woon, rëyul woon, tolluwul woon ni mbër yi, waaye nag pexe ya moo bari woon, ndax dafa nampale mën a bëre. Kon damay jox rek Bourkhane Wade mu nuyoo, ma jox Abdou Bakhoum mu nuyoo, ñu soog a dalal sunu gan gi nag mu nuyoo. Bourkhane, maa ngi lay nuyu.
Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu téléspectateur Bantamba TV yëpp, jiital ci nuyoo bi nag directeur général El Hadji Ndiaye, teg ci Bekaay Mbay xorom ci cin, waaye teg la ci Alaaji Ibu ak bépp technicien boo xam ne yaa ngi ci Bantamba TV. Di nuyu bu baax Abdou Bakhoum, di nuyu Sunu invité Balla Beye numéro 1, waaye di nuyu sama mbokku manager yëpp. Di nuyu mbër yi, di nuyu promoteurs yi, entraîneurs yi ak amateurs yi. Di nuyu le CNG.
Jërëjëf.
Di nuyu aussi sunu ministre tutelle. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc.
Jërëjëf buur, nuyoo bi yiw na, rafet na, tegu na ci yoon. Abdou Bakhoum.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf grand buur, maa ngi nuyu bu baax, di wax bisimilah rahmaani rahim, barke Serigne Touba. Di leen nuyu bu baax a baax, grand Ibrahima, di nuyu grand buur, di nuyu champion bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu monde làmb, rawatina diaspora bi, di nuyu àdduna yëpp. Maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala rek, ñi nga xam ne ñooy teewlu émission bi chaque lundi, sama borom may leen jàmm. Di nuyu bu baax a baax nag borom kër gi, sama jàmm bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag sama xarit Bekay Mbaye, di nuyu itam monde lamb comme ni ko grand pour waxee rek, ménager yi ak chaîne de lutte bi nga xam ne ngoo nga kank lamb. Di nuyu waa CRD yëpp, ñuy région, tout département yëpp ci Sénégal, 14 régions yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom defal ñu tawféex. Di nuyu nag itam mbër yeeg amateur yeeg supporter yeeg ñëpp koo xam ne kii rek mën naa ne lamb ñor na la, soxal na la. Ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala Yàlla may la jàmm, wàcce ko ci réew mi bu baax a baax. Di ñaan nag suñu borom, suñu lee ñibbisi nañu, waaye ñoo ngi ñaanal nag waa Maroc jël coupe bi ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf pour Abdou Bakhoum, nuyoo bi yow na. Le grand champion Balla Beye numéro 1, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu monde lamb, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bu tedd Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sëñ Tuubaa yaakaaru jaam ñi fi ñu jëm, di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla jóge nañ fi mais en champion bu mel ni Mbaye Guèye, Double Less, Moussa Ndiaye, Boy Bambara, tant d'autres ndeysaan ñoo xam ne bu ñoom ñi ci daaw jóge daal.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ndeysaan def ñu Yàlla loo xam ne Yàlla bàyyi nañu fi. Moom rek ñëpp bàyyi yóbbu leen ñoom barsàq. Yàlla yem mooy jàmm. Xar na aj ci daraja.
Amiin waay. Jërëjëf Balla Beye, jërëjëf Bourkhane, jërëjëf Abdou Bakhoum. Nga yaakaar naa ne suñu bokk téléspectateur yi ñuy seetaan ñu bari xañ na bi ñuy dugg làmb fekk na Balla Beye tekki ngembam, waaye bokk na ci xale yi nga xam ne tey am na ñu bari ñu làmb intéressé Balla Beye moo tax. Loolu dañ ciy waxtaan après, parce que ki nga fekkee mu nekk xale bu ndaw, nga fekkee bi mu duggee mbapat, nga fekkee bi mu duggee arène, te ba nëgë ni mu bokk ci cerveau yi làmb nag, parce que képp ku koy déglu rek boo waxtaanee ak moom ci biir bëre mu jàngal la ci loo xam ne sa njëriñ lay doon. Balaa maa jox kàddu gi Balla Beye, damay jëkkee jox kàddu gi Bourkhane. Bourkhane, kan mooy Balla Beye numéro 1 mi? Parce que bokk nga ci ñi nga xam ne itam bokk nga ci ñi ko tàggat ba mu nekk champion, dugg ci biir làmb ji. Kan mooy Balla Beye numéro 1 ak melokaanam ak xadaram ak cëpër cëpëram ci biir làmb? Loolu lépp nañ ci waxtaan tey, Bourkhane.
Jërëjëf Alaaji Bu, man laaj ma ci Balla Beye dama ci sawar. Xale la boo xam ne dañu bokk benn koñ. Mu nekk xale boo xam ni dafa commencé d'abord apprentissage, def maçonnerie mouleur. Commencé ko, mu am nag benn nit koo xam ne da koo bëggoon, muy Bruce Lee. Di ko imiter ci léppam. Balla Beye ci jamono, lépp lu Bruce Lee def rek bëgg na moom mu ñëwee def ko. Li mu am yépp nag, li ko may xam nga lan la? Bëgg entraînement. Ma ko daan boole ak benn xale bu ñuy wax Demba Fall, sous-officier la gaañoo ndeysaan. Yal na ko Yàlla xaraa jën.
Amiin.
Xale bu mënoon a bëre. Kër ñoom Njoogu jee kër gu yaatu la woon. Kër goo xam ni dañ fa daan entraîné ñu nu ñu neexee. Mais damay profité ci occasion bi sax pour jaale Xaadim Ñaan, Mi nga xam ne dafa génn àdduna. Mu nekkoon xaritam. Nekk sama rakk. Ñu nekkoon ay xale yu baax. Ak Cheikh Cissé. Mu nekk ci biir néeg bi ñuy nekk di fa entraîner. Néeg la, matelas nga fa. Fu ñuy attaayaa nga fa. Mais fa la ñuy entraîner, dinañ fa boxe, dinañ fa def lépp.
Ci biir néeg bi.
Ci biir néeg bi. Muy néegu Amadou Ba.
Laa ilaa, loolu ku ñemewul doo ko def.
Moom mu nekk koo xam ne moom moo bëggal bopp mbir mi. Xam nga nit moom, même boo koy tàggat ci lu mu bëggul, da ngay sonn rek. Mais ki nga xam ne bu la gisee def, boo la gisul def. Mooy koo xam ne jomb la ak lu mu rus. Moom mu meloon ni xale yooyu. Waaye nag rawee leen bëgg ko bëgg. Xale boobu ma la doon wax ne muy Demba Fall. Sous-officier la woon, la nekkoon militaire, mais Yàlla moom ko. Départ bi Balla mënu koo daan. Bi mu demee ba moom mënatu la daan Balla, la Balla commencé di jóge nag di dem géej. Mais li ko gënoon a ñor du woon làmb, mooy sport bi en général. Di toppandoo li Bruce Lee di def ak tamit nekk ci biir dëkk bi, wane jeunesse am. Ñuy jógee fii ci pont bi di plonger di dem Barigo di ñëw. Mujj gi dootuñu demati ci pont bi di plonger. Ci plage bi la ñuy féey jëm Barigo.
Jëm Barigo.
Jeu bi ko gënoon a neex ci jamono boobu mooy bu amee lakkantaan, kenn du nangoo sangu. Moom nag su amee lakkantaan lay gën a sawar pour dem Barigo. Nga xam ne da ngay def di moytu lakkantaan yi ba ba ngay yegg. Di moytuwaat lakkantaan yi ba ngay retourner. Booba ñoom tey seen jógaguñu. Xale yi bëgg bëre tey jii, ginnaaw ci palmarès su Pape Diop, Balla bi moo tax ñu bëgg bëre.
Jërëjëf Bourkhane, foofu nga dugg am na solo, mais Abdou Bakhoum, yaakaar naa ne fekk nga ci carrière Balla Beye lu bari. Mu bokkoon ci mbër yi nga xam ne nee naa la léegi guddul woon, rëyul woon, waaye jom ja ak fitwa ak li Bourkhane wax léegi, boo dee def dara bëgg ko, da ngay dem ba man ca loo xam ne day yéem doomu aadama yi lay seetaan. Abdou Bakhoum.
Waaw, jërëjëf. Laaj nga ma ci koo xam ne kii am naa lu ma xam ci moom bu baax a baax. Ndax su ma juumul, combat bi muy bëree, combat Moustapha Guèye. Premier combat bi mu bëree Moustapha Guèye. Bi ko Moustapha Guèye di laxas pour xattar bi ko mu mbaar ko. Daan ko jële bu rëy ba. Maa ngi moom entraîné nañu un an. Un an ferme, kenn du entraîné moom, maa ngi moom rek. Mu ngi nii, maa ngi un an ferme ñooy entraîné. Fu ñuy sumeeku, kenn du fa sumeeku, boo fa sumeeku it ñoo la jël seen bagage te dem si yoon. Parce que boobu bi ñu bëgg a li muy doon bëgg a préparé. Li nga xam ne moo la war a def lépp. Pour mu am ko, il faut mu nekk en seul wala mu nekk koo xam ne kii day am ay dégg-dégg yoo xam ne yii da koy mën a wax mu koy dégg ak préparation yi mu war a def mooy lan. Muy koo xam ne kii nag, comme ni nga ko waxee, gudd rëy, mais booy seet tey Balla Beye numéro 1 am na, Balla Beye numéro 2 am na, Balla Beye numéro 3 am na. Y a beaucoup de Balla Beye yoo xam ne yii au niveau de Pikine amoon na. Kon ci sport bi mu doon def, comme ni ko grand Bour waxee, sport de combat moo gënoon nekk sport la gënoon a bëgg ci gis-gisam, parce que it booy xool, bu masaa di bëre sax day bëgg di dóoraale tànk. Xam nga dem ko xam ne ba pour moom sax li ci ëpp moom li loxoom di def rek tànk war na ko mën. Bari na ci ay action yu ma fekk yoo xam ne yi da koy def ci loxoom, mais noonu la ko mënee ci tànkam. Kon ci fànn bi nga xam ne bii moom la doon liggéey moom en personne, nekkoon nit koo xam ne ku bëggoon sport la, comme ni ko grand bu waxee. Nit la koo xam ne ku bëggoon boppam la. Parce que bi muy jóge fii di dem en l'Europe, boobu attention, du mbër yëpp mën a jóge fii di jóge di seetaan ay coupe du monde ay Europe de. Moom dafay nekk fi ba nekk champion. Ñu ne déedéet, waaye mu jël billet dem Europe, seetaan ni coupe du monde dellu si waat.
Dëgg la.
Kooku nag Espagne, kooku nag ku mel ni kooku nag bu ñu ko amee nga invité ko tey, du ñu mën lu kontaan ci moom te xam ne rek li nga xam ne lii moom la def, moom moo nekk ci moom. Ñu ñaan Yàlla moom itam xale yaa ngi fi, mu jëm ko sotti ci xale yi. Xale yi itam xam ne champion lañ dëkkal ci koo xam ne kii haut niveau. Ñu jàppale ko, xool xam ne kii c'est un grand champion. Ñu jàppale ko seen mën-mën ak seen doole ak seen xalaat, mu jàppale leen ci xel ak xalaatam. Parce que attention de, mbari na ci ay maaraayoo sëriñ yi di takk di takk di tekki. Mais da nga war a am sëriñ boo xam ne dana takk dina fecc, loolu du jóge ci làmb. Mais nag sëriñu boo am ne dafa am xel ci li muy def ci digg géew. Ku mel ni Balla Beye da cee baax.
Jërëjëf. Mais ndeysaan.
Troisième bii mu jógee nii, ne xale yëpp nañu dem jege ji Balla Beye, parce que li mu yor yéene na ko xale yi.
Bëgg la.
Takkusaan bi muy bëri jéeg jéey ca arène Fodé Doussouba bële ci mooy bi nekk fii Ravin nekk tey. Ba muy dem di bëri ji, dañ ma ne non non non, waru leen a woon a boole Balla Beye mi ak Jéey, parce que Jéey nekkoon na ponkal moo xam ne gis ko rek dafa raglu ndax ni mu toll. Balla nekk lu tuuti, maanaam foo maigre la ma sa nekk. Ndax ñu bari dañ daan xool Balla di wax ne kii carrière Mbaye Guèye lay jëli, ndax taay bi, bind bi tollul ni nit ñi, mais ëpp ñu ko doole te sa am force de frappe. Bi mu dóoree Jéey, arcade bi toj, mu daanu. Ba bi muy génn ci làmb ji mi ngi saigné toujours.
La ilaha illallah.
Keroog bu muy bëri jeeg Ousmane Sène ci même làmb jooju, dañ wax ne Balla fi ñu ko bëgg a dugal dafa normalul. Dañ ko waroon bàyyi ba ca kanam. Alors que boobu capacité bi mu am, mënoon na bëreeg ñu ëpp ñoom Ousmane Sène.
Dëgg la.
Ñu ngi ngemboo jour boobu ci daral bi en face mooy fi ñoom Pape Diagne Seras nekk tey. Daanaka sax du li mu yor du ay gàllaaj. Ay yax yu ñu fa yor ak ay yu kenn xamul moom la ñu yóbbu ca làmb jooju. Waaye nag kenn du fàtte digganteem ak ay ñoom Youssou Faye.
Wallaay dëgg la.
Ñoom Robert II.
Waaw.
Ñoom ci kii waa da non avant Dame Souguer sax waa ji Cheikh Loum. Combat mag Cheikh Loum bokk na ci combat yi gën a metti. Ñaari gaynde lañ yoo xam ne kenn du may sa morom dara.
Dëgg la.
Dañuy bëri ba amateur yi bu ñu sañoon sax victoire du am fa lay yem.
Billaay wallaay.
Heureusement moom mu daan. Mais duñu fàtte aussi bésam ak Ndiouga Dia.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Boobu itam la même chose.
Dëgg la.
Bu mu daanee ba pare, mu ne bu ko kenn laal. Ñu def benn géew. Maa nga jóge ca kaw di daw. Yegg si mu may frère, non non non, bu ma laal, ma daw laxasu ko, yenu ko rek dóor ci suuf, tëdd ci kawam. Ma grand buur yaa may tooñ, ma ne ko xaw ma ci dara laa la wax.
Ndeysaan.
Dafa amoon benn complicité bu amoon suñu diggante. Bu muy bëree ak Alsaan Jaxate, ma ne ko attention de. Ñi ngi wax yaa mën Alsaan Jaxate. Mais Alsaan Jaxate ndekete moom mer na ba fees del. Te loolu toujours moo ñu daan arrangé ci am ci ay combat.
Voilà.
Man bu ma meree rek day gagné ji.
Jeex na.
Mais bu daanee rek ñu juboowaat. Ndax sama kër lay jubal si. Mu ne ma Alsaan ba jënam mii may joxoñ, ba ma ko joxoñetee dinaa ko duma. Ma ne ko bu ko def, bul def loolu.
Bul yàq laa bañ.
Te jour boobu dafa dem ba ñu ni Balla dootul ñëw. Ñoom Ablaye Naar daal ne ah non non, ba booy làmb kii Balla Beye dootul ñëw. Parce que waxtu wii xamoon ngeen ni du ñëw di bëri si. Lu mu ne tël sabadoor bu weex la sol, takk ndigg li.
Billaay wallaay.
Ñu ni tuus, mu ni tuusul. Dem ci mi kaayam commencé échauffé wu. Bi ma waxee la, ma ne ko Balla bul def loolu, mu ne ma l'essentiel daal bu mu ma joxe ñetti béjjén. Ma ne d'accord. Mu dem, waa ji ñëw. Ànd ak ñoom Ibrahima Mbaye ak yooyu. Ñu dar ko, mu ñëw joxoñ ko béjjén bi rek, mu tëgg ko ku.
Laay laay.
Gaayee ko téye, sinon da doon daanu.
Laay laay.
Léegi nag loolu moo neexal combat ba, parce que ba ñu ñëwee siffler grand combat, dafa dëggal boppam ci kaañu xeex. Alsaan Jaxate ni day fayu. Mu juwaat loog moom.
Billaay wallaay wallaay wallaay.
Non, kii moom yàlla moo ci defaloon loo xam ne man sama sag la woon. Te ba tey moom la ci làmb. Moom moo tax may wax ni man li ma amoon ci Balla Beye te matul, maa ngi ko mottalee ci Boy Niang.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi seetaan, dégg ngeen seere bi nga xam ne moom la Bourkhane seere ci Balla Beye. Ngeen dégg itam Abdou Bakhoum fi mu jaar ak Balla Beye ci entraînement ak lépp. Balla, tey dégg nga li gars yi wax te ñu toll foo xam ne ci làmb, est-ce que bëri bu njëkk ba ak mbëri yu njëkk ya bokk nañu ak mbëri tey yi ak bëri tey bii nga xam ne moom la xale yi bëre? Ndax yaakaar naa ne lu ci bari galaaj lañu gëm, te dégg nga Burxaan wax na ko léegi, da nga daan bëri ji sax wut yaxi nag yooyu def ci benn affaire, wut say xob dugal benn affaire yëngal, waaw, parce que li nga gëmoon mooy coono bi nga daan sonn ak entraînement ak fit wi la yàlla mayoon ak ñeme geek mën a bëri gi, Balla Beye.
Waaw, grand ñoko Làmb démb ak làmb tey bokkul. Ndax bokkul mooy làmb démb làmb honneur la woon. Parce que bu may nekk booy, j'avais 16 ans, 17 ans. Di fréquenté Bourkhane Wade ak Amadou Ba Malin ak Maodo Xuma. Ndeysaan, ak ku ñuy wax Xarim ñaan bu avant-hier la làqu, ndeysaan. Mu ngi Sadikh. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Donc moment boobu, sama li ma gënoon bëggoon muy seetaan cinéma, film. Ba pare seetaan film Bruce Lee, La Fureur de vaincre. Léegi Bruce Lee fasciné ma par son style et par son esprit de compétitivité. Ma commencé sport nag. Fréquenté buur takk may saak. Mu jox ay gants. Di ma orienté ci boxe. Ah, souvent jënd suñu oncle Benz. Def suñu sombi.
Waaw.
Jënd suñuy nen, suñu fromage. Comprendre nga, préparer menu boo xam ni c'est riche en énergétique. Xam nga, travail intensivement, combler yenn carence yi, comprendre nga. Fur et à mesure nag may entraîné ci loolu nag. Dem ba ci biir nag biiru sport, virusu làmb dugg ma. Parce que boo nekkee xale, ba pare di jënd xeex, mu jënd xeex. Ñun suñu ko ñën jënd xeex, ni ngi di fay ngeen ko jaay ma xeex bi. Ku jënd xeex boo ko fayee nu muy def léegi? Ku jënd xeex, jox la 50 francs.
Xeexu jàmbur.
Nga bañ, mu yokk la 25 000, 75, mu jaay la xeex bi. Nga jënd xeex bi. Ko bu ko fayee ci làmb xaalis nu muy def?
Xam nga ne bari Sarr man dëkk jënd xeexu jàmbur pour xeex ko.
Te li Noonu la daan demee de.
boo demee bañ lay fay. Ah, ba dem di jënd xeexu jàmbur pour ñu xam nga loolu. Boo demee bañ lay fay nag xaalis pour nga xeex.
Voilà.
Dégg nga Balla fi mu waxee dafa doy waar.
Léegi
xale yi nañ seet loolu parce que foofu la fit di commencé. Foofu lañ ñemee di commencé. Waaw Balla.
Léegi ma kon benn anecdote ma la jox. Mos naa jënd benn fayit, benn waay bu nekkoon mbalit tubaab mooy fi ak garage Badaro mu nekk. Ay gars yi di cooki, ma ñëw ne jaay ma nga xeex bi, gars yi jaay ma fayit bi. Jur maa ko jox 50 francs, gars yi bañ. Te xeexam la. May xool ko 75. May xool ko 150, 25 000, 75, mu jaay ma xeex bi. Mais adversaire bi ma jaay mu jënd xeex bi. Jur ak gaa ji waa jooju suñu xeex bi ñu ñaar dafa ma marqué jusqu'à nos jours. Jusqu'à présent gisutuma waa ji moo gisoon na ma ko tuddee doom te ay gars yi la ñuy nekk. Parce que moom goon xeex ba pare, mën na xeex ba pare neexuma gagné.
Waaw.
Mais waa ji suñu fayit ñun ñaar. Maa jënd xeex waaye maa samp niil.
Waaw.
Parce que waa ji dañu fayit mu ne gars yi Non, non, xam nga dénk dénk.
bañ defet. Waaw.
Gars yi bu ës boo xam ni. Bu pare mën a cóog yi nekk ndaama bu blende boo xam ni.
Waaw.
Dañuy fay ñu ñaar mu daaneel ma sëlëm ma.
Ndeysaan.
Temps yi dañuy sëlëm suuf.
Ndeysaan.
Ñu jóg ma pompe jógaat ñu opéraat ñu mu sëlëmaat ma. Bi ma jógee deuxième chute bi nag ci la xam ne kii moom man.
Waaw.
Ma ne ko nag léegi nag Waaw, mu samp nii naan kon samp naan ko gars yi dañ gisante waat.
nga samp te.
Bu beneen yoonee ba buur ma dara xeex bi. Pour te dire ne loo bëgg bëgg xeex ka daje koo xam ne nga am defet jur ba moom dama am defet.
Ndeysaan.
Ngir bëgg a xeex di jënd xeex.
Ndeysaan.
Kon loolu boo ci jaaree, ci li ñuy wax l'école de la rue. Dem ba ñu lay fay xaalis. Foofu nooy def? Y compris encore succès bi, gloire bi. Mais loolu da loolu ça sublime ta volonté.
Ndeysaan.
Parce que combat bi njëkk a jël mag, c'est vrai, kii moo ko taxaw jéey. Il pesait ay 110 kilos. Te mois boobu ma nga am ay 72 kilos. Am ay 19 ans. Moom am na 25 ans d'autre là.
Dëgg la.
Bi ma ko dóoree mu daanu. Jour boobu dañu ma may xaalis ci biir làmb ji. Ba bii di tuuru sama loxo. Affaire boobu nag gën maa poussé léegi nag. Ma bëgg a làmb nag. Loolu lu ma gën a dugal ci làmb la. Li Abdou Bakhoum wax encore lu wér la. Parce que Bakhoum encore bi mu ñëwee Dakar, nekkoon gaa yi boo xam gaa yi bor jom la. Di ñax pikinité. Virus boobu la, virus Pikine la yor. Ginnaaw Pikine bu doon day bëri sax, jar na ko mu fayit.
Dëgg la.
Xam naa ko ci moom. Kon donc làmb démb ak làmb tey mënuñu bokk. Parce que làmb tey bi, question de money la, question de business la. Parce que tout promoteur qui investit son argent, c'est pour tirer un profit. Ay temps amateur ñu amoon. Di sañse di booy bëree ñu la may xaalis.
Dëgg la.
Di rafet soog stade, léegi amateur amul, fan club moo am. Moo tax anarchie am ci làmb ji. Boo yoo xam ne xamuñu làmb.
Di déconner, di déranger, di ay trouble. Lamb dem ak lamb tey bokkuñu. Ba ci mbër dem bi.
Mais Balla, Dama bëggoon laajte leen. Sa ban combat moom nga jàpp ni moo gën a difficile ci say combat te nga gagné ko?
Deux de mes combats. Contre ki nga tuddoon waaye mu nekkoon Italie waaye. Ki mu nekk Italie tuddoon nga fi turam léegi. Cheikh Loum.
Cheikh Loum.
Cheikh Loum.
Ak Ndiouga Dia.
Ak Ndiouga Dia.
Ndiouga bi yore booy Morlo. Ndiouga Dia bu Faas.
Ndiouga Dia.
Moo yore Morlo. Daan naa ko deux fois.
Waaw.
Mais sama combat moom moo gën a métti sama combat yi. Parce que li tax métti combat bi métti mooy dama daan Alassane Diakhaté. Dama jóge Europe en 1982. C'est coupe du monde bi ñëw. Jox ma Alassane Diakhaté. Ma daan ko ci 24 secondes. 24 secondes. Même pas une minute. Ndiouga Dia daan Mansour Diop. Di dëkk booy ñaa un. Muy dëkk Kati Diop. Ñoo la croisé ñu ñaar nag, ma xam ne qui sera le meilleur di war a affronter kay ene keneen ki. Combat boobu boo gisee mu métti mooy def nañu deux à trois rounds. Maa ngi saigné. Sama gémmiñ ngi nàcc. Mais ndekete bu muy nàcc yëpp, deret ji maa ngi koy wan nag.
Waaw.
Parce que bugguma suma ñi ma àndal gis deret ji découragé.
Gis deret ji di rogalaat.
Waaw, léegi sama jom ak sama njàmbaar ma nga wan a deret ji, nekk deret ji ma doon wan nag.
Waaw.
Daf may miir loo.
Da lay miirloo.
Moo tax ma ko daanee ba pare jóg di dem nag ni gisatuma nag. Moo tax combat mu gën a sama combat yi.
Dëgg la, sunu bokk.
Mais combat bi nga xam ni moo la gën a neex ci ni nga ko gagné, boobu ban combat la?
Sama combat ak Robert II.
Ak Robert II.
Waaw.
Ay ñaari xeexkat ngeen woon.
Boobu Robert daan ko yombul.
Parce que
Mais déet, déet.
Boobu Robert dafa daan Boy Niang 1. Ma war a bëri Robert 2. Ñooñu combat ñun ñaar. Mu ne gaañ boo xam ni vrai guerrier la. Parce que mu ne guerrier la mooy dañu dajee Pikine. Géej ab plage. Mu ànd moom rek. Benn gaañ di daw. Ñu nekk suñu groupe ñun waa Pikine. Muy romb di daw, ma jóg anticiper ko. Ne ko gaañ ko doon dëkk. Mu lancé ma coup. Ba pare saaga ma. Dama yoroon dëkk ba pare saaga ma. Nekk seul. Ma ne gaa yi taxaw, ne gaa yi taxaw, ma ne ko demal. Parce que bu ma réagir woon day mel ni kon li ma def suñu groupe. Moo tax ma ñemee. Mais comme que seul moom nekk na seul réagir nii. Ci laa xam ne kii jàmbaar la. Léegi nag mu jël mu avance boobu mu jël ko nag léegi nag.
Waaw, oh, xoolal Balla fi mu xool njàmbaar ga.
Dama lay wax, danaa la nettali tey.
Te gis nga.
Dañu ànd Mbuur.
Yëkkatil micro bi.
Dañuy ànd Mbuur, Mansour Diop am fa combat. Boobu daan na Boy Niang moom Robert 2. Xam naa Balla sax, xam naa ne xamul ne combat bi foofu la taxawee. Parce que boobu xool naa Balla, mais ni mu xoolee Robert 2. Bon, bouleversé ko, traversé ko. Robert 2 bu amoon xalaat sax war naa xam ne combat bi day taxaw.
Billaahi.
Parce que dañoo taxaw mu fecc ci kanam ñaar. Ñaar takk ay sér. Mu xaw a seen ñaar quoi. Ci dugg gi mu dugg noonu ci kanam ñaar. Balla génn. Ñooy tax cumbikaay gi, mais ci ginnaaw la taxawoon nag, mais dañu siif taxaw. Traversé boo ñaar. Traversé Robert 2. Talal ko loxo. Xam nga Robert 2 am yooyu mu doon daw noonu.
Waaw.
Dem ba fee mu ba ci mu taxaw.
Waaw.
Balla lancé coup ba.
Waaw.
Ne ma kii bu ma ko jàppee ñaar du ñu gis maa moom.
Billaahi wallaahi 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 wallaahi.
Ci gisante boobu ñu gisante foofu. C'était Mbour. Mbour la xewee. Xam naa Balla fàtte na ko, mais man boobu c'était devant moi. Gis naa Ak lay bu ñu si.
Ak léegi bu ñuul.
Waaw, gis nga, xam nga lay bu ñu bëri dafa ak yeeke sax. Yeeke daan ko fa, Mansour Diop daan fa yeeke. Mais ci diggante boobu nag la ñu commencé waat continuer ñuy dox ba ci digg làmb ji. Wala dajewaat ak moom Dakar. Ci la histoire ba muy wax noonu xewe. Ñu dox quelque temps, combat bi taxaw.
Te la boo gisee mooy combat bi neex ma mooy trois reprises la ñuy def. Ñuy fayit maag moom, muy génn barrière yi. Ñuy indiwaat, ñuy indiwaat. Mu ne gars yi moo xam dafay riposte, mën a xeex.
Mën a xeex.
Te sama kanam gaa ngi ne ñu nàcc. Te pour man le jour boobu waxuma woon daanu, mais waru moon sax nul. Am na combat yoo xam waru ko sax nul. Mu doon combat boobu. Ñu jàppante léegi nag, ma téye ci ngem mu ni mu téye sama kii, ma def mouvement. Gësam ko. Mu armé, moom day nooju. Mu armé nooju bi.
Bu ma armé nooju nag, ma mel ni ku bu jël tànk bi. Bu ma armé nooju ba nag, mais la façon ñu ma ko daane la. Kii la ko daane. Extérieur du pied la ma ko jonglé. Xam nga aile de pigeon. Ci football noonu la ko daane. De façon la façon jël boo xam ni mosuma ko entraîné. Mosuma ko bëree.
Mais judo la loolu.
Dama ko tànn ci biir combat bi, dama xam nga lu ñuy wax l'instinct. Xam nga tandu. Tandu boo xam ne ko daan la manière chef d'œuvre le combat boobu. Ci biir lamb ji la ma dab bi, mosuma ko bëree, mais. Non, Yàlla daal, Yàlla mun a maye ko.
Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, nga dégg ngeen tey sunu invité nekk Balla Beye numéro 1. Nee naa leen guddul woon, rëyul woon, waaye lu ne def na ko ci làmb, parce que bëre dafa dem ba page 1000. Saa yoo juumee ñu daan la. Toujours moo ko xale yi ne xale yi ci bare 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 mënuñoo bëre, dinaa la yóbbu ardo rek. Parce que bés bu ne mbër dóor fi mbër mu wóor la wóor Yàlla ne kii nga dóor nekkatu fi, nga war a mën a dal ci kawam pour jël ko, parce que bu njëkk xeexu làmb bunt wut buntu la, boo amee buntu da ngay dem bëre ji. Mais xale yi léegi dañuy gis buntu bu ne fan ñu ubbi ay palanteer la du ñu dem, parce que mënuñoo bëre, ndax diggante sukkër bi, xattar bi, wéyale, wéng, kolma, nooju, mboot, caxabal, kal, padd, mbas. Mbas sax gisatoo ko ci làmb, te loolu lépp ci xeeti bëri la. Mbër dafa bokkoon nag ci mbër yi nga xam ne li mu mane woon moo bari. Dafa am mbër yoo xam ne maneen la ñu amoon, boo leen fekkee sa ci mane mbër moo fekk ci maninam mu daan la. Mbaye Gueye presque mbër mu fi daan def la dëbb sol ëñ la, pompe la cay paar jëli la. Loolu maninam la woon, daf ko mane woon. Ku ne xam na ne perte ne heure bu sayt boo siggee sa digganteeg suuf bu ci centimètre desee mu jaar ci centimètre bi song la. Dañ daan song, da nga daan dégg ñu naan dërëm sax dañ koy riñaan. Xam nga ne kuy riñaan dërëm doo fa bàyyi juróomi dërëm.
Déedéet.
Waaw, léegi nag xale yi jàngatuñu bëre, amatuñu manin, kenn xamul lan la xale yi bëre. Parce que boo bëggee mën a bëre da ngay seet ku mën a bëre mu jàngal la bëre.
Dëgg la.
Mbër boo mbër mu ne am na manin. Mbër nag bu la boo ko bëggee jàngal bëre da nga ko da ngay seet la mu man nga yokk ko ca, xool la mu manul nga jàngal ko ko.
Loolu la.
Waaye am na ñu bari ñoo xam ne mënuñoo jàngalaate bëre, parce que ku mel ni Papa Diop don la amoon.
Waaw.
Ku mel ni Papa Diop li mu man, li mu daan def, loolu la Yàllaa ko mayoon.
Ñoxo.
Ah.
Bason.
Maa ngi ci Papa Diop.
Dem na ba nekk Paris ma daan.
Waa, ñëwal.
Dem na ba nekk Paris ma daan.
Waaw.
Xam nga takka di wax booy def aay.
Waaw.
Xam nga aay ba Bason moo comme aay.
Dëgg la.
Dayel Burxaan damay ñëw rek teg sama sac.
Dëgg la.
Gaar sama moto.
Dëgg la.
Ne ko ma daan 10 000.
Waaw, noonu doon def.
Dayel ngi toog, ku ma daan 10 000 francs ngi nii, ku ma daan am jël 10 000.
Waaw, loolu da nga ko daan def walaay.
Parce que ñëppay bëgg a bëre.
Ñëppay bëgg a bëre.
Dëgg la.
Parce que sport dafa ma jaraloon man.
Oui, dëgg la, 10 000 francs ngi nii.
Ku ma daan 10 000.
Entraînement.
Dafa ma jaraloon.
Ku ma daan jël.
Te mois boobu ay benn 82, 1980, 85. 10 000 francs mun naa ne du xaalis, mais xaalis la, parce que benn jamono yi benn mbër du fay ko 3 millions.
Dëgg la.
Amul.
Dëgg la.
May ku ñëw ku entraînement ku ma daan 10 000 teg 25 000 wala 30 000 francs.
Dëgg la.
Zoro, Pape Diop, Bakhoum, bu lay bu ñuul ñëpp.
Ñëpp.
Dëgg la.
Mais Pape Diop, bala maa xalaat mu jël 20 000 francs yi. Mais bu ma daanee, boo dee ba sama kër di méditer. Léegi nag chute bu ma daanee day nekk arme ci man.
Dëgg la.
Moo tax
Keroog bi muy daan Daam Sugeer.
Loolu mooy xam-xam bi, dégg nga.
yow Ibou Ndiaye Bi muy daan Daam Sugeer.
Ah.
Xam nga boobu man aw ma woon benn jot bi.
Waaw.
Ndax damay dem liggéeyi. Booba Pape Diop mi ngi yore benn 404 bu boo xam ne numéro bi 0450 la. Ma ne ko dama bëgg nga dem di seeti jéeri. Yaa ngi dégg? 4 heures pile. Demal jëli ko këram. Xam nga moom nag Yàlla dafa dimbale, li may wax nii du ay caaxaan. Tab la. Lu mu yor rek nit ñee ko bàyyi ci loxoom.
Dëgg la, dëgg la.
Suy ñëw lépp lay jëndal Pape Diop. Bu ñëwee Pape Diop li muy njëkk def mooy saaga man ngay meeb, man xam naa ne demuma fenn, du ma dem. Yaa nga dégg? Waaye bu sawaay ne ko jóg rek mu départ taal oto bi. Ñu ànd. Daanaka li mu daana Daam Sugeer lu ñu répété la. Gis nga kii ni mu mënoon a mokkale ci wax.
Waaw.
Dafa ñëw ñu boole ko Serigne Ndiaye. Ma ne ko Serigne Ndiaye de am na rapidité ci loxo mais amul punch. Ci biir néegu Pape Diop lañ doon waxtaanee loolu. Dama commencé rek mu ne ma xam baax na. Jour ba dafa dominer Serigne Ndiaye ci xeex ba pare ñu accroché. Muy roof loxoom ci biir.
Ngembam.
Serigne Ndiaye di génne, déedéet. Day roof. Serigne Ndiaye di génne. Muy roof, Serigne Ndiaye fermé foofa. Mu wàcc foofu yëpp teq ko. Maanaam dafa indi bëri bi ci kaw.
Waaw.
Ñu ne ci kaw.
Mu tontu ko ci kaw, waaw.
Waaw.
Mu wàcc ci suuf.
Mu wàcc suuf teq ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais c'est normal, le sport boo gis, c'est l'intelligence en mouvement. Tout le sport, c'est l'intelligence en mouvement.
Mouvement.
Mais ce qui est difficile mooy nga dem ba acquérir li ñuy wax la neuromotrice. Est-ce que xam nga loolu? Le neuromotrice, c'est la liaison qui se dit entre les neurones et la motricité du corps. Mooy loo xalaat sa yaram mu ko def. Loo xalaat rek.
Loo xalaat rek sa yaram def.
da nga koy Spontanément, sans préparer ko.
Dëgg la.
Loolu day yem ci biir, day nekk ci nit. Pelé amoon na ko ci football. Maradona amoon na ko. Messi am na ko. Boo ñu ci basket, Michael Jordan am na ko. Est-ce que discipline yoo gis am nañu ko am, mais dafa rare.
Dëgg la.
Booy bàcc seeraas.
Amoon na ko.
Dëgg la.
Mais guddul rëyul ndeysaan.
Guddul rëyul moom it, billaay wallaay.
Am na vélocité boo xam ni.
Saa yoo ko laalee rek.
Moo tax sport dafa boo xam ni.
Waaw, mais Balla, dafa am fu ñu jëm nag. Mooy tey da nga gis xale yi gaare ñaari L200. L200 yëpp fees dell ak i gàllaaj. Mu wóor la wóor yàlla ne saako yooyu ñuy indi lépp nga nar ko sotti ko ak la ngay naan. Xale yi ñu ci bari léegi daanaka entraînement lépp sëriñ lañu gën a gëm ci entraînement. Te man ba ma dalee seetaan làmb 58 ba nëgë ni mosuma gis ñaari mbër yu jàkkaarloo, menn mbër bi ne ko ëpp mu daanu. Ah.
Musula.
Il faut ngeen xeex, il faut ngeen bëre, il faut ngeen jàppante, jël soog a am. Lan ngay wax ci gàllaaj yu bari yi léegi xale yi indi ci làmb ba fàtte entraînement?
Professeur. Certes, l'Afrique a ses mystères. Nga laaj am na. Parce que gis nga ba tàyyi nit koo xam ni nekkoon ne en quelqu'un, gars yi xabtal ko mu dugg ci erreur boo xam ne yàqal na ko liggéeyam ou bien am na ay séquelles ak yeneen affaire yoo xam ne gis nga ba tàyyi. Kon ndox kenn boo nekkalee amoon yaa ngi ci erreur. Parce que maam yi fa lañ ko fekkoon, l'Afrique a ses mystères am na. Mais sport bu ñu ko waxee, il faut s'entraîner. Seul le travail paye. Le travail, ça se paye. Mais c'est par les entraînements intensifs que les meilleurs gagnent. Il faut s'entraîner durement. Oui. Il faut s'entraîner intensivement. Mais jël ni ko waxee ñaareel 200 def ci gàllaaj. Ba pare bu ñu yaa ñu ni jàng yaa jaaxaan.
Waaw.
Mais sëriñ fen na foofu.
Dëgg la.
Sartan yi dañ sëriñ ak sartan bokkul. Sartan yi mooy ñi def ay kii bu xaaba. Du sëriñ, sëriñ nitu yàlla la.
Dëgg la.
Day sellal yor kursam bu sa def bàkkaar.
Dëgg la.
Sartan yi mooy xërëm pat yeeg takk bind ay xaatim ak yooyu.
Dëgg la.
Chaque jour mu ba daanu sëriñ fer.
Dëgg la.
Il faut s'entraîner, entraînement mooy affaire bi.
Dëgg la.
De deux, loo entraîner, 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 il faut être intelligent, c'est l'intelligent en mouvement. Boo nekkee nandite, sëriñ nga. Boo nekkee nante, vrai nante, sëriñ nga.
Dëgg la.
Non, xamoo li ma la Oh non.
Sëriñ nga. Walaay dëgg la.
Non, non.
Mais danaa la wax tey jii Ndeysaan dafa am benn waay bu ñu doon wax Dame Yacine.
Dans divers domaines.
Waaw.
Xaritam la woon grand.
Dame Yacine xam naa ko.
Balla nag en matière de nutrition daaw ci foye boppam. Da doon dem booru fii école bii nekk ci biir Dakar. Waaye amoon na bitig bu mag bu fa nekkoon boo xam ne dañ fa daan jënd ay saucisson, huile d'olive. Ay loolu ñu daan wax bu xaj. Te mu nekkoon ci ay boîte. Yooyu la ciy jënd lu bare bari. Alors yooyu la gënoon bëgg di lekk. Luñ koy togg rek huile d'olive lañ koy toggee. Alors Dame Yacine toog ba mu yàgg mu ne man daal dëgg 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 Balla bay jaaxal na. Mbër daan lekk ay bagaan, di lekk ay laax, di lekk ay leneen. Ngay lekk ay puubi xajaki, ay saucisson ki, ay yu kenn xamul. Ba pare bëgg a def dara. Ah mais Bourkhane wax leen ak kii. Mbër day lekk loo xam ne lu bari. Mais li muy lekk Nit ñi dañuy gis ni bariwul.
Waaw.
Alors te dafa en matière de nutrition, dafa am lu bari lu
Vitamine, dafa am vitamine bu ci ne.
Dafa am vitamine, am fer, am leneen ak leneen.
Dëgg la.
Buur, doguma la sax, mais gis nga li ma buur wax mooy li ne mas a nekk. Sport dafa ànd ak ay yu mu àndal. Booy entraîner intensivement, di fournir énergie, am carence yoo xam ne da nga koy combler encore. Carence yi koy combler nag ci en matière alimentation lay nekk. Ci ngay mën a entre sport la, récupération, régime. Boo entraîné bu baax, di récupérer ba am régime bu baax.
Dëgg la.
Mais xam nga li ñuy wax énergie cinétique. Ngay travailler endurance ba am ko. Au-delà de l'endurance, yaa ngi commencé am la résistance. Au-delà de la résistance, yaa ngi commencé am la force. Force ak puissance bokkul. Booy am force ba pare, da ngay wuti la puissance. La puissance est égale à la force plus la vitesse égale la puissance. Boo demee am loolu, ci ngay wuti li ñuy wax énergie cinétique. Énergie cinétique boo ko déggee mooy entraînement bu intense ci bëkkante ba xoox. Bu ñu attee boo demee fële ñëwaat bees a taq. Nekk machine de guerre. Mais kooku.
Dëgg la, Abdou Bakhoum. Dégg nga fi buur dugg, dégg nga fi Balla Beye dugg aussi. Mbër, entraînement dafa am régime bu mu war a àndal. Dégg nga buur wax ko léegi, ñi nga ay situation yooyu. Vitamine bi ñu am, am fer ak lépp. Loolu dafa bokkoon ci li ko téyewoon ci biir làmb. Mais mbër yu jëkk yi, ba ñetti bagaani laax la ñuy lekk. Lekk ñaari bagaani cere. Ñoom booba loolu moo amoon. Loolu moo xewoon. Mais tey Ah.
Non, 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 du ci xew de. Nit ki am na ñoo xam ne ay coob coob la ñu, duñu mën lekk.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne ñu lekk, loolu ci nit ki la bokk.
Dëgg la.
Gis ku tuuti mën a lekk lu bari, gis ko xam day ponk du mën lekk.
Dëgg la.
Foofu laa lay waxee, mais du question.
Ah, Abdou.
Waaw, Waaw, ndeysaan.
tey nga xool xale yi. Balla daawul andi juróom benn butéel ci làmb. Waaw, nga gis tey xale yi di wàcce L200, ay saako, ay saako, saako, jal ko ci digg làmb ji ba mu fees. Nga nar a sotti ko lépp, nar a naan yi, nar a diwoo yi, ndox moomu sedd moomu sax bu la jàppee mën naa téye sa articulation ba say yax dootul yëngu. Loolu itam xale yi war cee bàyyi xel, ndax yaakaar naa ne premier sëriñu làmb mooy entraînement ak ñime. Abdou Bakhoum.
Waa, jërëjëf grand bour, maa ngi lay nuyu rek, di nuyu champion bu baax, ndax jamono bi muy bëre moom ku amoon gàllaaj la.
Dëgg la.
Waaw.
Mais du n'importe qui sëriñ rek lay dem wax ak moom. Xëy na amoon na tuuti, xëy na ci xalaat ci ne amoon na ñaari sëriñam yi mu gënoon a wóolu. Mais ñooñu itam dañu ko wóolu woon à 100 % parce que fit yi mu yoroon. Booy dafa am ñoo xam ne ñii boo dee mbër am fit dañuy sawar pour ngemb la.
Dëgg la.
Looloo waral gis nga fi ko grand bu génne ne am na jamono dañoo ay yax lañu kii rek. Mais ku bëri Tubaabu Joor, astafurlah, Mor Ngeer. Bëreeg Manga. Bëreeg Moustapha Gueye deux fois, xaw ma trois fois.
Dëgg la.
Bëreeg Langsane.
Deux fois.
Bëreeg Serigne Ndiaye. Bëreeg
Robert deux.
Robert deux. Nga gis combat bi ni ma Robert deux ni ma Ñoom ñii ñëpp kenn ku ne ci dañu mujj bu ñu ne rëkkum ba dañoo tàqaloo, kenn ku ne ci da ngay taxaw ci nen ngay taxaw.
Youssou Faye.
Ci nen ngay taxaw parce que booba te succès bi Robert di def di dellu si waat.
Ndeysaan.
Bu nekk un bu demee dellu si waat dañuy war ci zone boo xam ne bi. Yow mën na la fetal génnaat te doo ko boo amul tuuti référence.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy xeex boobu dynamique bu jaar yoon. La doon def moom, mais boobu Balla dafa am mu moo tam benn coup boo xam ne bi. Xam nga bu njëkk sax da nga lay kat naa ñu ne sa waa ji. Dafa am benn téere boo xam ne bi moom lañ def ci loxo bi, bu la dóoree nga daanu.
Dëgg la.
Ba nga xam ne moom itam ñu bari xaw nañu ko woon ragal ci loolu parce que daan def ay yoo xam ne yi nag xam-xam ci doon.
Amoon amoon aussi influence de langage boo xam ne toujours man na da koy duma.
Mais gis nga xale yi
Combat mag Manga 2.
Waaw, ma ñëw ci ñaari xale yi. Ñu wax ci xale yi.
Juliette Roméo.
Ci xale yi démb dama am ñaari booy yoo xam ne yi dañoo bëre si Yàlla dogal dañ leen a daan. Mais man avant ñuy bëre xam naa dañ leen di daan. Parce que kenn ki mu ngi nekk tali bu bees ci boori syndicat bi. Man bi muy dem këram, buntu kër gi dafa taa. Ma ñëw fekk ko ci digg at bi mu taxaw, ma ne ko li ngay lexo nii di lox. Xam nga ne nekku ci taw seddaay. Yaa ngi lox, boo recevoir boo bëree ñu daan la.
Dëgg la.
Mbër da nga doon réchauffé. Mais boo sotte koo gàllaaj yu bari dañ def defal tour bi, nga def tour bi.
Dëgg la.
Ñaari yoon ba ñetti yoon.
Waaw.
Ñu def la tuuti benn bon dégagement de boo xam ne bi da nga ko war a dégager.
Loolu mu lay may échauffement boobu.
Exactement, loolu mu normalement mën nga am deuxième soupe.
Échauffement préalable, xam nga sama bokk ci sport. Parce que boo def échauffement boo xam bu baax la. De un, dafay accélérer sa métabolisme. De deux, dafay développer encore sa système cardiovasculaire. Loolu dafa neex ci sport. Loolu da ngeen ko topp. Moo tax booy, je ne comprends pas, c'est comme ça.
Xam nga entraîné wuñu.
Non, defuñu entraînement bi ci war.
Entraînement.
Jànguñu, xamuñu encore.
Waaw, entraîné wuñu.
Xamuñu.
Bon, gars yi ñoom.
Xam nga sànq da nga wax ne c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne.
xale yi xale yi dindi ku placé ku lu jafe ci ñoom la.
C'est ça.
Booy seetaan combat yi, xale yi da nga gis ne amul kenn ku ci mën a dindi ku placé ku. Wala nga net dur ko tàng ba génn te borom du réactionné. Loolu bariwul ñu koy def.
Déedéet.
Mais ñi ko ci xaw a mën tuuti, am nañu sens pour nekk champion. Waaye xale yi nga xam ne jël ko jëndaat ko jël ko jëndaat ko te mënoo fayee ko, day yàq sa làmb.
Dëgg la. Buur.
Làmb jeex.
Waa, xam nga daanañu wax ni sax ne Balla du ut sëriñ. Nit mënul ñëw làmb sumeeku. Yaa ngi dégg? Ah, ay milliers et des milliers de personnes di la xool te du wut benn ñaan. Gàllaaj ci làmb mooy cat ak làmmiñ.
Dëgg la.
Bayre.
Dëgg la.
Leneen lii lépp yaa koy wutal sa bopp.
Dëgg la.
Cat, làmmiñ ak bayre.
Dëgg la, dëgg la.
Yaawu jaala nga ni fu mu romb nit ñi dañuy sëpp seen étage, yaawu jaala nga ne nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Moom ay xaritu président, xaritu ministre, xaritu leneen.
Dëgg la.
Mais lii tax nga bëri di daan, loolu leneen la.
Dëgg la.
Loolu xam loolu lan la.
Ah.
Déggoo li ñuy wax confiance en soi. Ak a neex. Wóolu sa bopp. Confiance en soi. Ak a neex. Confiance en soi boo ko amee da ngay am moral. Te moral muy lépp. Parce que le moral, c'est l'ensemble des éléments psychologiques qui déterminent le comportement d'un individu devant des difficultés ou des dangers. Muy en temps de guerre, en cas de situation critique yëpp, moral moo la ciy génne. Moral mooy lépp.
Mais benn bés mos naa dégg nga ne surmonter la peur, c'est pouvoir se défendre.
Wallahi, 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 dëgg la.
Ndax bu fekkee ne nga ne ma bu fekkee ne bu ñu la dóoree, munoo fayu, munoo ñeme.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne nit ki bu la dóoree benn coup, nga effacé ko dóor, mu dóoraat nga dóor, mu ne fit day commencé di ñëwaat encore.
Dëgg la waay.
C'est savoir se défendre. Moom li tax ñu bëgg xale yi tey ji émission mel ni ñu teg fi Balla Beye pour ñu copier ci ñi nga xam ne ñu ngi fi woon, nekk ay nit yu utile pour la société ci côté sport. Tey ji njëriñ la moo xam ni c'est un armoire boo xam ne dafa nar a dem rek comme ça. Ndax nëgëri ne forom fekk ab Balla Beye un am école de lutte am.
Mooy yoon waay, mooy yoon.
Li yaay
Parce que li mu xam bari na. Billaay wallaay, li mu xam bari na te li mu man bari na, waaw.
Na xale yi daw auprès de Balla Beye.
Wallaay.
Balla Beye bu amoon école tey ji, man am naa ay petite catégorie yoo xam ne tey du ma wóolu lu dul jox leen pour ñu dem ci moom.
Dëgg la.
Entraîné ji foofu.
Li buur wax. Am école de lutte. Ñu ko am bari, école bi ko am bari nañ trop. Te waruñu am école de lutte. Parce que am école de lutte encore, il ne s'agit pas d'être un pédagogue de. Tout simplement.
Dëgg la.
Mais il s'agit d'être un psychopédagogue. Li ñuy wax l'étude de la pensée humaine. Te xool nit xam ne moo xalaat. Yombul.
Dëgg la.
Léegi loolu ci nga mën a téye ngaaka. Tropicaliser cerveau bi def ko nandite, xam nga yombul, def jël ngaaka def ko nandite yomb na.
Dëgg la. Waa régie, seetal leen ma Dudu Yaay Kat yi.
Ma
Ma bëggale ci, ma bëggale ko ki nga xam ne mooy Balla Beye numéro 1.
Ma ñëw.
Parce que daana dégg rek Dudu Yaay Kat yi woy mu daan làmb ji. Booba ca mbapat la woon. Kon bu demee ba nekk champion, Dudu Yaay Kat yi woyaat ci biir làmb ji. Tey ñu ñàkk Dudu Yaay Kat yi, làmb jooy ko lool, parce que léegi daanaka déggatoo woy làmb. Du Sekk rek moo mën a jël micro tey yuuxu rek, amateur yëpp kontaan. Moo tax foofu dama fiy profité rek di wax ne nañu jàppale doomam ji Xaadim, ndax bët yaa ngay commencé muuru. Ndikku lu nekk mu ngi ko ci daj. Ñu ciy woo nag bonne volonté yëpp, ñu jàppale ko. Waaw, ndax bët yi wér. Nga indil ma Dudu Yaay Kat yi.
Xaar mu indi ko Doudou Yakati.
Doudou.
Xaar, xaar.
Voilà, ñu ngi lay déglu ci télé bi. Yaa ngi en direct. Voilà, dama lay bàyyi. Alassane, jëlal micro bi.
Maa ngi toog ñëw.
Micro, micro.
Ay Ñas Ablaye baayam ku la neeti maa la gën, danga ko naan ku la yar. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, loo ci def danga koy teg ci yoon. Wey dey nee la kumba kaay kaay fi ma la woowe.
Kase buri jëlee ak rek lay bayti. Abdoul Aziz dokk yaay Babacar ak Baye Ndiaye, Alaaji Ala Ndiaye sa baay sotti pot yoon waan yi soppi koy dépasse. Taalibe Seydi Aboubacar buy sa yaay Xuja Jóob bokk yaay wale Xadi ba xuraja bira far ba sabab dawra seetal joojam joojam daaw birima yendoo yendoo daan ay sa tako du sabak far ba
Barafal maasay maa barafal Balla Gaye teyo na masataale Njaay.
Masataale Njaay.
Garab ki ngaw lay fekkante. Alaaji bu Saaxo dafa daan wax ni boo fekkee kuy jooy, bu ko ne bàyyil jooy, danga ko naan kuy dóor bàyyil dóor yi. Samba Jay la Ñas, Samba Joro Faal, Bay Njaay Ala Njaay, Masataale Njaay, wul Yàlla Njaay, Sëriñ Jóob Ala Njaay. Xalifa Roxaya Njaay, Ali Bay Misel Samba Naar. Xanaa déggoon Cheikh Tidiane wax baayam abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri rajina bi cheikhan ila axiri daxle sa Cheikh Tidiane wax baayam Babakar Babakar Bay Njaay Ala Njaay, Masataale Njaay, Cheikh Sarr doomi yaay say kobar sama doom léegi Aliou Jaw a ngi jaw farak ma jaw xoor ma jaw xoor maram njaag Yaasin Paate si meer jaw Sénégal Sénégal si meer jaw.
Babacar Njaay bokkula ya Baay Njaay ak Aziz Sagale buy sa baay Alaaji Ala Njaay mu Seydi Aboubacar Sy. Baay bokkula ya Babacar Njaay ak Aziz aji xujo Jóob sa yaay mooy yaay wale Xadi jàkkal ba xuraja gumel ba xuraja ba xuraja ba far ba sabab dawraas la yeddal joojam joojam dafa daw bir ba yeddoo yeddoo naan ay sa taak ko du sabak fan ba joor juróom li jeri saa xawar ay seen baay saa xawar sabaab ba du saa xawar soxna bay ci biir xuraja Babacar bokk ndeyam Cheikh Madiaba Thiam.
Mbay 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 mbay.
Tase buri gele la samba buri jaay bu kare bi ngeen sàkku leen le burakat sa daan leen.
Mbay mbay Samba Jay la Ñas, Samba Joro Faal Majama angey yaa bëgg Baay Ñas, maa bëgg Baay Ñas, am ku bëgg Baay Ñas.
Cheikh Madiaba kii Madiaba Thiam la nu koy woowe wuy baaba sa Siise Sidi Barxam Abdoulaye Niass say baayam Abdoulaye Niass Ahmed ay baayam Ahmed Jaaja ay baayam Jaaja Bakar bi lay baayam Bakar bi Samba Joro Fall riida sabaab daa war a bi wàcc Jolof ñu jox ko doomi bur ba Jolof jëlee lu ñuul bu tase bu jëlee la Samba buru yaay bu kari bi ngeen sàkku leen imaam Seydi Ali lay bàyyi Malick Fanta Ndiaye Malick
Ilaha illallah baay, la ilaha illallah.
La ilaha illallah baay, la ilaha
illallah baay, la ilaha illallah.
Samba Coro Faal illallah baay, la ilaha.
Alaaji Maalik jagu ba rëy na. Alaaji Maalik Caam Expresso moo gën a yàkkamti boobu yàggee. Fu la neex demal, fu la neex woote. Maaligo, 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 Maalik ey Maalik Caam. La ilaha illallah baay, la ilaha illallah.
Ñi bay dem ba fay bay dem ba ana ma neex Farbata jëw sa yaay do bu tegee mbokk yaayam kan tegee bu Sëriñ Ablaay tegee bu soxna boobi kebe Sëriñ Saaliw ngire bay dem ba fay bay dem ba yaa boy bay dem ba ngire bay dem ba fay bay dem ba ak yaa boy bay dem ba Farbata jëw sa yaay.
Jërëjëf suñu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Loolu Doudou Yaye Katy woy ku invité champion bu mel ni Balla Beye numéro 1 te ñamu àndaloon ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ca depuis Kuti jusqu'à Ngom, parce que ki nga àndal ci bi ngay entraîné, ki nga àndal mu jàngal la xeex, jàngal wan la lu bari ci bëre itam, mu ngi toog muy Burxaan. Ñu bégale ko Doudou Yaye Katy moomu mu doon xaritam nag, di ci bégal bu baax itam Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain, président citoyen Seto Marinda ak Seck boobu. Di ci bégal bu baax Ndiaga Ndiaye DG bu l'Observateur, sama doom jooju di ko ñaanal Yàlla, Mbaye Ndiaye Simbo ca États-Unis, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, di kontaan bu baax ci El Hadj Moustapha Niang ca Gazelle, Alaaji Papa Niang ca Gazelle, Cheikh Bamba Niang, Ndey Niang ak Kina Niang. Waaye di kontaan ci ajartu Amina Tall, moom itam nekk ca Ouest Foire, di bég ci ajaratu Fan Mbàkke Aaj, ajaratu Penda Boy, moom itam ca Grand Dakar, ajaratu Fama Fay Karas, ajaratu Ndeela Fay, ajaratu Amina Tall, ajaratu Penda Tall. Waaye di jégalu bu baax parce que damay wax toujours ne ku bëgg a xam sa bopp da ngay dellu ci sa cosaan. Dafa am aada ak cosaan buñ ma yónnee woon, te ki ma ko yónnee di Eva Ndiaye, nekk coach bu jigéen boo xam ne day football sax. Football jigéen ju jàngalaate football ci moom, ànd ak nag Tony, ñu def loo xam ne ci kattanu Yàlla ak yonent bi damay bàyyi ba beneen émission incha allah ñu seet nuñ ko waxtaanee, parce que ku invité champion bu mel ni Balla Beye rek, waxtaan wi daanaka téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun sax doyaluñu, parce que li ñu war a xam ci moom yëpp sax lu ci baree baree bare xaajul ci benn émission. Te it nag ma di ko sant di ko ñaanal Yàlla, parce que lii mu def tey télévision yu bari invité nañ ko pour di mu toog plateau, mais man mi nga xam ne nag nijaayam laa, magam laa, ñu bokk benn koñ, ma yar ko, mu nungul ma loolu. Kon Alaaji Bekaay, loolu la ma Balla Beye defal, ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Xanaa kaddu gi dama koy jox Burxaan rek mu tàggoo, Abdou Bakhoum tàggoo, ñu jox nag le grand champion mu tàggoo. Xam naa ne moom émission bi rek doyul, parce que am na téléspectateur yoo xam ne bu émission bi buñ seetaanee émission bi ba pare dinañ ma ne kañ ngay invité waat Balla Beye, parce que li mu xam moo bari. Moo tax li Burxaan wax léegi ne ku mel ni Balla Beye mérité na école de lutte, xale yi dem jàngi fa xam-xam. Xam-xam ak xaalis la doomu aadama yi jàng. Boo borom xam-xam nag bés mu ne mu nax borom xaalis. Kon xam-xam dafa jiitu xaalis. Bala ngaa wuti xaalis da ngay am xam-xam d'abord. Boo amee xam-xam Ndax borom xaalis Bourkhane Wade.
Jërëjëf Alaaji Ibu. Ñuy profité ci occasion bi di nuyu waa Sanc Tabanaan yëpp, di ñaanal Alaaji Amoon Ndate Soirée.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Ndeysaan, amin.
Mu nekk koo xam ne dafa taxaw woon Balla ci carrière am.
Dëgg la.
Demoon na ba nga xam ne dëkk ba, ñun bu ñu fa ñëwee, dëkk bi dañuy happy, dañuy bég.
Ndeysaan.
Ndax teraanga yi ñu fa daan indi.
Dëgg la.
Teraanga nag du tuuti.
Dëgg la.
Mais Balla mi bu fu ma saan di dem.
Dëgg la.
Booba temps courant amagu fa.
Ndeysaan.
Lu batterie.
Ndeysaan.
Ay gojak.
Dëgg la.
Ay buum ak.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne dañ koy soxla ci biir dëkk ba rek, dañ ko daan yóbbaale.
Da koy jëndaale.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di wax ni ñun toujours dañuy ñaanal Alaaji Mëndate Soirée.
Dëgg la.
Ak ñoom ay rakkam Alaaji Ifra.
Ndeysaan.
Ak xale ya fa nekkoon, ñoom Babacar.
Wallaahi.
Ni bi ma fay mujj lañ doon jël soxna.
Góor gi Alaaji Góor gi Ifra.
ñoom Yankooba. Ak ñoom Saliou Ndaw moom mii Balla bi xam na Saliou Ndaw ndax xaritam la woon.
Ndeysaan.
Alors ñu ngi leen di ñaanal bu baax, waaye di ñaanal aussi la classe 71 3. Mooy sama xarit yi nga xam ne maak ñoom ñoo defoon doon armée.
Armée.
Ñu ñëwoon ci sama màggal gi. Ñoom Mbassa Jaxate, ñoom Babacar Cissé, ñoom Imam Mbaye Guèye, ñoom Aliou Faye, ancien douanier, ak Matar Sylla mi nga xam ni président la retraité.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp ak ñoom El Hadj Diop Guissé. Ñooñu ñëpp ay nit lañu yoo xam ne man ak ñoom ñoo defandoo woon quartier.
Dëgg la.
Waaye di nuyu nag les anciens élèves de l'école 2. Balla Beye mii ci école boobu la jànge, bokk na ci anciens élèves yi. Ñoom Pape Malick Anne maire, bokk na ci anciens élèves yi.
Dëgg la.
Ñoom Doudou Assane bu IGE, ancien ci ancien élèves yi.
Dëgg la.
Suñ leen doon lim duñu jeex.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu ancien élèves
Le ministre Ablaye Diop.
Ministre Ablaye Diop. Ak tamit Boun Daouda.
Mbaa bu ndaw de.
Ñoom ñëpp ancien élève école 2 lañu.
Massamba Diop ba.
Waaw, parce que ñii jam li moo leen jàngaloon. Muy léegi sax ñu ngi préparé sargal monsieur Ndiaye Bernard, parce que ak Diagne Sidaat. Ñoom la Yàlla dogal ñuy dund ci ñi nga xam ne ñoo doon jàngale foofu ci école boobu.
Dëgg la waaye, dëgg la.
Adja Maguette Camara.
Dëgg la.
Sunu jigéen bu baax.
Dëgg la.
Mooy organiser sargal boobu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. En tout cas ñu ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di wax ni émission bi li tax mu jóg, pour wan xale yi rek démb. Ndax bu tey baaxoon kon kenn du fàttali ko démb.
Déedéet.
Mais su amee lu ñu xam ne nag gis nañ ko, il faut ñuy delloo soit nit ñi ci ginnaaw, pour ñu mën a copier ci sportivité bi nga xam ne moo nekkoon ci Balla Beye, nekkoon ci ñoom Mbaye Guèye, nekk ci ñoom Robert Diouf. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ñoom Manga 2 ak ñeneen ak ñeneen. Moo waral émission bi jóg. Loolu moo tax nag ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi wax, Yàlla na neex Sénégalais yi.
Amin waay.
Yàlla na neex tamit ñi nga xam ne ñoo bëgg làmb.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu sama soxna Nafi Ndiaye ak sama soxna Sukayli. Waaye di nuyu tamit njaboot gi yëpp. Mansour nekk seen mag, di sama roi des arènes. Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal, Alaaji.
Abdou Bakhoum.
Waaw, xanaa rek di nuyu ñëpp daal, di nuyu monde làmb, di nuyu képp koo xam ne kii rek yaa ngi doon suivre li nga xam ne mooy émission bi. Di ñaanal itam sunu champion yi nga xam ne ñi Yàlla dogal dañoo xaw a dañoo tawat, sama borom fëgg seen bopp bu baax a baax, bañ dellu ci seen njaboot, dellu si waat seen activité. Di ñaanal champion yi fi jóge it, Yàlla dogal comme ni ko Balla bi waxe rek, ñuy jiitu ñëpp, ñoom Falaye Balde, ba ci ñoom nu mu tuuti sunu sa ku mel ni Bekay 3, ñoom Bës ko Sow, dégg nga, ak ñoom ba ci Falang, ñoom Papa Kane dem te Yàlla sa grand frère Papa Kane.
Ñooñu ñëpp nañ def ci ñoom émission.
Tubaabu Joor, nga gis nga ne mu ñuy ubbi sax moom dafa bokk ci.
Récemment Guèye Camara, Guèye Camara.
Guèye Camara, Guèye Camara Fass, Guèye Camara doon koo xam ne kii moom itam rek démb rek maa Balla ñoo ngi ci waxtaan ak moom ci làmb ji. Di ko ñaanal sa borom tabba ko jànd fi def si jaay Cheikh. Di nuyu nag mon làmb yëpp, ah, di nuyu nag sama ñaar soxna yi nga xam ne ñoo ma def nii ba may ñëw, ne ma daal nijaay nii ngay def dem. Waaw, ci kàttanu Yàlla, muy Aminte Dieye di mag ci ki nga xam ne mooy Marème Guèye. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ne njaboot gi daal nañ góorgóorlu rek te xam ne moom kàttanu Yàlla maa ngi ci ñaan, maa ngi leen di ñaan bu baax. Sant naa leen bu baax, ñoo niñ ko itam nañ góorgóorlu bu baax a baax. Ki nga xam ne kii itam mooy waa Pikine, maa ngi nuyu waa Pikine, di mooy monde làmb, xale yi nga xam ne itam day am ay blessure Ci làmb ba xëy na gëj nañoo bëre, sama borom delloosiwaat leen bañ mën a des ci panière bi.
Jërëjëf.
Ndax làmb itam am na ci ñoo xam ne ñi nag dañoo bokk ci làmb, bu ñu gaañoo rek dañoo war a wér dellusiwaat ci biir panière bi, làmb ji soqalekuwaat. Di ñaanal ñëpp.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, champion, lan ngay tàggoo?
Di sant Yàlla, julli yonent bi. Di sant waa Xelkom, ndongo Xelkom yi, ñoom ndongo Xelkom ñoom sama sëriñ.
Dëgg la.
Man xel aw ma lu Xelkom.
Dëgg la waay.
Sëñ Saliou rek.
Jërëjëf.
Ngir ndeysaan bu ma tawee ci bàmmeel.
Jërëjëf waay.
Nekk ndeysaan sëñ Saliou jàppale moom.
Yàlla na
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na yéex. Waaye encore di ñaan encore grand Iba Fall, ancien douanier de Pikine.
Iba, waaw.
Grand bu ñoo xam ñun ñëpp moo ñu tete bi ñekkee booy.
Sama xarit.
Mooy papaay Mama Fall.
Pape Mama.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jantal grand.
Kooku maa ko indi foofu.
Voilà, di nuyu encore
Ba mu présenté ko Pape Diop, ba Pape Diop tudde ko doom.
Voilà.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku social.
Dëgg la waay.
Koo xam ni situation bi mu fekk Pape Diop di ko jàppale.
Jantal grand Ibrahima.
Waaw.
Ah, foofu ku fa jàpp nit rek.
Wallaahi.
Mu defal lépp, tudde doom.
Wallaahi, jërëjëf.
Mu nekk nit ku baax.
Do Iba.
Iba Fall, waaw.
Iba douanier, ndeysaan. Moom itam ñu ngi koy nuyu de passage, di wax rek.
Léegi moom mooy nay mu jàkka ji sax day fële.
Ndeysaan.
Di nuyu encore ndeysaan Aboukarim Samb, le colonel gaucher.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jantal grand, jantal grand.
Gaucher, ndeysaan.
Jërëjëf, sunu mbokk.
encore Comme que ñu ngi déglu encore le 1er janvier. Combat Boy Niang ak Balla Gaye, Balla Gaye 2.
Balla Gaye.
Muy combat boo xam naa ko, xam naa waa Pikine yëpp ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Ndeysaan, c'est que man Balla Gaye 1.
Waaw.
Am fu ma jaar ak moom.
Ndeysaan.
Mën naa combat yu bëri sax ànd na am ñoo ma jàpp, ànd na ak ñoom combat Manga Moussa gi yëpp.
Waaw waaw.
Combat yi yëpp ak ñoom ak ba 2.
Dëgg la.
Waaw, wala ñu ma jàppale.
Dëgg la.
Ba 1982 sax, ba demee mondial ba sax.
Dëgg la.
Balla Gaye ba ko fekkoon Espagne.
Dëgg la waay.
Ndeysaan, ba bu muy bëree boo ñaa sax. Un sax ñëw ma ci làmb ji ngir kóllëre ma si xol ak moom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dégg ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp làqu nañu. Seen numéro 2 yi ñooy bëri ndeysaan.
Jërëjëf.
Ah, ndeysaan, yal na Yàlla def jàmm daal.
Ak Boy
Jërëjëf. Sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, pour wax leen rek ne leen incha Allah le 17 am na làmb ca arène nationale ba, muy bés bu rëy boo xam ne Soq bu ndaw moo war a bëreeg Talfa.
Talfa.
Waaw, combat ba ca tab Boy Sine war a dajeeg R5, combat ba ca topp itam muy Mbeng Mboor war a dajeeg Safara. Loolu le 17 lay am ca arène nationale. Le 25 nag. Waaw, ma ñëw.
Boy Niang Boy Niang 2, na ko Boy Pikine yëpp jàppale ah.
Nga ne Boy Niang Ah.
2. Na ko Boy Pikine yëpp jóg jàppale ko.
Jaajëf.
Capitaine na ñaw ah.
Jaajëf.
Ñi bëri gaynde de, nañ ko Boy yëpp jàppale encore, dégg nga.
Jaajëf, jaajëf. Le 25 incha Allah ca arena ba moom itam Thiam Production moo tëgg, muy Bada Diaw, Baba Diaw moo tëgg diggante général bu Malika ak Bour Sine, diggante Jackson ak Wuli ak ñaq jariñu. Mu nekk juróom benn combat yoo xam ne juróom benn combat yëpp ay grand combat la. Ndigal war a dajeek Alaaji Gaynde, ki nga xam ne itam mooy Tafa Leer ma war a dajeek Alaaji Gaynde, muy combat boo xam ne daanaka grand combat la. Juróom benn combat yëpp daanaka grand combat la. Ñu ciy woo àddina bépp. Di wax itam ne incha Allah bu neexee Yàlla le 1er janvier le Balla Beye numéro Balla Gaye numéro 2 war a dajeek Boy Niang. Ñu ciy wax nag ne na xel yëpp dal, parce que mobilisation dina am ci ñaari côté yëpp, waaye sécurité dina am ca làmb ja. Ku xam Gaston xam ne bu tëggee làmbam lépp luy sécurité bu indi amateur yi ci làmb yi, bu delloowaat amateur yi ba kenn ku ci nekk sa dem sa biir kër. Kon daal li ñuy ñaan daal mooy nañ ko bëre ci fair play.
Discipline.
Wax naa dem na bërki dem ca làmb ja ne 2 plus 2 égale 4, waaye 2 plus moins 2 égale 0. Kon kenn ku kenn rek mooy daan am 4, kenn daanu am 0. Mi ngi noonu, yal nañu Yàlla may nag mu nekk làmb ju neex. Ci technique bi ma àndoon ceeg samay doom nag Moussa, di xale bu baax, moom itam ñu di ko ñaanal Yàlla. Petit Mbay moom itam di sama waay, moom xam naa ne sama digganteeg moom ak Petit Gris beneen affaire lay doon. Mohamed Sidibé ñu di ko ñaanal Yàlla, moom itam Yàlla defal ko jàmm. Pape Modou Mbaye nga xam ne damay wax ne booy may mayel ku la neex, Mais booy dénk, dénkal ki nga wóolu.
Dëgg la.
Bu sa waajur sampee lu mel nii, teg ko ci sa loxo, nga di ko doxal doxalin mu am solo, du ñu def lu dul ñaanal la. Jeannette itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Ñooñu ñoo nekkoon ci régie bi, ci présentation bi seen xarit El Hadji Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñu fanaan ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñu xam ne maa mën a bàkku man. Seen maama ma daan bos, seen maama ma daan jiin, jiin leen ma.
Dundal, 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 dundal.
Seen papa di ma jiin.
Papa Youssou jiin.
Kon nag Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës.
dundal ñuul.
Cim. Ma ni tàccu leen ba ma faw ak yéen. Gis ngeen ku ci tàccu, yal na nga màgget a màgget a màgget a màgget a màgget ba xubi daas. Ku ci tàccuwul nag, xaw ma ci yow dara de. Jeen borok Bamar Caaka ak Baxaw Ndari jeen ma des ca buntu pomu Ndar ba. Demba jeen ma des ca Ngalan, sëtu Njugo Siini Warxa jeen, sëtu Njaga Ndooy ak Roxoye jeen. Mariane mi ñu lay duppee Mariane Ayta ak sabam bi Fatma Jeey. Dama ne ndongo Ramalaan ak Fambay Korkode Marawa damarum Gantour Decce Mari Jeen ak Sumbel Mari Jeen ma jeen dem ba borom kaay. Gis nga nag tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñu xam ne maa mën a bàkku. Gis nga boo demee sunu kër, loxo yaa bi te doo ya dañu gànk ndax soow mi muy faat. Jonga maama yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu ba dooma yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu Mbay Gay di ma yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu Mohamed di ma yafal di ma maccandaala ndox may naan jéen te fu ma galax ndiku tuur ndaw lu fa jaardu yooy. Waaye subaana ma ceebu yaay Binta Ndooy ak maafe yaay Binta Ndooy nekku ko lekk niin boo génnee leer den ndax tamaate ja.
Mbay Gay yoo Babacar ne ma nam xoolal li ma yàpp ci béy, reere ko ci njanja, fanaan ko ci ween, mbulaan ko ci réew. Bu ma daanoo mu tas ki ñaan du ko faj. Yàlla def na ko, sama doole mooy sama xarit. Su ma jàqee balam ba ko sama xel dal.
Lii 2STV rek lay du am feneen. Lii moom daw na yaram.
Lala jiin bismillah ma dee ci door Alaaji Njaay sëtu Maram Jiin góoru Jatu Njaay bàyyi Jatu Njaay gaa ñu nuru maag ñoom cuuna rey ma juum waana rey ma saay. Ma ne lii du neenu neen ndax neen du warum réew Bakay Mbay su ma daan noonu dama juum. Ma ne lii du neenu neen jabel mayum Faal jabel mayum Pikin groupe Kappa bala baax Kappa bale woon mu mën a demba tey tey nii mbaru demba yaa ngi nii, mbaru demba yaa ngi nii ànd ak Alaaji Njaay. Mbaru demba yaa ngi nii ànd ak 2STV. Ma ne Alaaji Njaay da ngaa def lu baax.
Mbokk Sénégal, bu ngeen gisee lii mooy ñu bëgg a yóbbu làmb démb, moo waral ñu dajale ñi nga xamante ñoo taxoon làmb yegg fi mu yegg di mbëri démb. Ñu ñëw dem fi nga xam ne moo di kër Daouda Faye, maam Daouda Wiye Seng Faye, Moussa Mbaye Gueye Faye ànd ak njaboot gi. Mbokk yi, tey 2STV lii la bëgg a ànd ak yéen ak mbëri démb yi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, birandu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu tagg ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal sunu tànk dem na ba riirum géej dellu si.
Ma lambay yëngal lambay birandu mbaa nga ca mul maa joojo degal ma ca nga doolu maa jara tegal maa jara bakk maa ni waagu ñaay sama tànk dem na ba riiru géej dellu si.
Moo tax ma ni Babou Siraji Layli Babou Toboli Diatta biri biri kaya jaabi jeyne aysu mara aysu laba xadra aw fo aw fo kaana aw fo kaana juna junte ya sukina kunama kay kuya biri biri loya sukula dannabi aramara ke kum katamere ka amina la melax melax sora sora abi sora may Fatimata Ndiame kii maami dubuli mo ku yàlla ngamu waay yàlla jàmm yàlla.
Lambay nga lambay bi naan man nga samul maa joje dégén ma ca gonda lu rëy la maa jara way maa jara tëgal.
Papa yaay bi gën nooy bu gën a keneen bu gën a xees ndax tamaate ja. Papa Youssou, Papa Youssou, yaa ngi may fàttali lu yàgg yegg sama baay kay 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 kay.
Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñu xam ne maa mën a bàkku man. Seen maama ma daan bos, seen maama ma daan jiin, jiin leen ma.
Dundal, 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 dundal.
Seen papa di ma jiin.
Papa Youssou jiin.
Kon nag Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës.
dundal ñuul.
Cim. Ma ni tàccu leen ba ma faw ak yéen. Gis ngeen ku ci tàccu, yal na nga màgget a màgget a màgget a màgget a màgget ba xubi daas. Ku ci tàccuwul nag, xaw ma ci yow dara de. Jeen borok Bamar Caaka ak Baxaw Ndari jeen ma des ca buntu pomu Ndar ba, Demba jeen ma des ca Ngalan, sëtu Njugo Siini Warxa jeen, sëtu Njaga Ndooy ak Roxoye jeen, Mariane mi ñu lay duppee Mariane Ayta ak sabam bi Fatma Jeey. Dama ne ndongo Ramalaan ak Fambay Korkote Marawa Damarum Gantour Decce Mari jeen ak Sumber Mari jeen ma jeen dem ba borom kaay. Gis nga nag tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñu xam ne maa mën a bàkku. Gis nga boo demee sunu kër, loxo yaa bi te doo yor dañu gànk ndax soow mi muy faat. Jonga maama yafal te bu taaye morom ma jël, yaayu ba dooma yafal te bu taaye morom ma jël, yaayu Mbay Gay di ma yafal te bu taaye morom ma jël, yaayu Mohamed di ma yafal di ma may candaala ndox may naan jéen te fu ma galax ndi ko tuur ndaw lu fa jaar du yooy. Waaye subaana ma ceebu yaay Binta Ndooy ak maa fa yaay Binta Ndooy nekku ko lekk niin boo génnee leer den ndax tamaate ja.
Mbay Gayoo Babacar ne ma nam xoolal li ma yàpp ci béy reere ko ci njanja fanaan ko ci ween mbulaan ko cim réew bu ma daanoo mu tas ki ñaan du ko faj yàlla def na ko sama doole mooy sama xarit su ma jàqee balam ba ko sama xel dal